Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Eumeu Sène a ngi noonu ngay seen ndeysaan, mi ngi noonu ñëw di gunge ci xale yi ndeysaan. Eumeu ngi noonu, Eumeu Sène a ngi noonu ndeysaan, waaye mi ngi noonu ndeysaan, ànd ak turandoo ja. Mi ngi noonu ànd ak turandoo ji ndeysaan moom Eumeu. Eumeu Sène a ngi noonu. Eumeu ngi noonu ngay seen ndeysaan.
Yaay mbër. Ndeysaan mi ngi noonu. Eumeu Sène a ngi noonu. Surtout Samba Xayaan
Waa naay sant Yàlla bu baax.
Open press bi nga teew ak sa rakk.
Waaw, combat moo mel noonu. Waaw, tey combat bi moom foog Pikine yëpp dajaloo. Waaw, nekk suma ginnaaw turandoo pour Yàlla su ma may ko ndam. Waaw, loolu moo ñëwee. Yaay mbër.
Tey ñu gis lii nii.
Waaw.
Defoon nañ ko sa diggante yaa ko Pokola Baldé.
Waaw.
Benn open press benn jour.
Waaw.
Tey ñu gis ndaw defaat ko ak
Dëgg la.
Lan mooy secret boobu ak booloo?
Waaw, booloo mooy doole. Te lii rek moo ñu war. Dajale sumay rakk yëpp. Waaw, ñu xam ni Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, su dama ñëw pour doole sumay rakk. Dama ñëw pour boot sumay rakk. Waaw. Waaw. Waaw, parce que loolu moo ñu war. Waaw, loolu rek moo ñu war. Waaw, ma ñëw ut sumay rakk, préparé suma ginnaaw ba mu dëgër. Waaw, loolu mooy yoon.
Eumeu, Franc luy problème am?
Non, man comprendre ma.
Lan la?
Mais nag
ndax ku ne xam ne Eumeu Sène champion d'Afrique mënu ko dindi ci àdduna, lan la?
Waaw, kon du ma champion kay, na ma fi bàyyi rek ma xooli ñeneen. Mais man moom du ma bëre ak moom.
Parce que dina su même sa roi sax dañ koy xoolaat ndax loolu rek roi lan la?
Non, man du ma roi des arènes, du ma champion d'Afrique. Lépp d'accord naa, amul benn problème. Suma rakk la, na wax lu ko neex, dinaa ko muñ. Mais góob ma lamb dinañu boole incha Allah.
Te pourtant bëgg na sa combat ak moom, mais est-ce que dina ko mën a wute?
Non, man bëggoon naa bëre ak moom sérieusement parlé. Mais ba mu waxee, je suis désolé.
Parce que dégg naa say fan sax ay say ñenn say fan ñu ne Eumeu Sène bëgg jël combat bëggulu.
Non, ñi wax ñoo tax, kilifa yi wax ak ni ñi ma prête ci affaire boobu moo tax. Ak ñu mel ni Pape Sarr ak waa Pikine yëpp a dajaloo.
Sax dem na ba ne Eumeu Sène bu ko jëlee yàlla na am yow.
Non, loolu waaw, mais li problème bi mooy jox naa ko respect am sport, mais man moom jégal naa ko, jégal naa ko wax dëgg Yàlla, nañ ko xool ñeen rek. Waa Alioune Seye 2 mën nañ bëre, yeneen booy yëpp mën nañoo bëre. Waaw, gars yëpp mën nañ bëre ak ñoom. Waaw. Waaw, man daal maa ngi ñaanal Pikine combat bi ñoom rek, Yàlla su borom may leen ndam incha Allah. Waaw, man maa naa staff rek li waxtaan ba dégg ko rek, amul problème.
Actuellement promoteur ban combat la lay proposé? Ndax Eumeu Sène challenge mooy challenge bi actuellement.
Non, non. Waaw, non, ñi ngi waxtaan ak suma staff, mais bu ci déggoo rek am problème. Waaw, bu ci waxtaan ba déggoo. Waaw, dégg naa ko. Waaw, bëgg naa ñëw ampleur nag. Waaw, bëgg naa ko.
Tegal roi, tegal empereur boo ci jëlaat.
Non, ampleur laa jël. Waaw.
Lii yëpp wax yëpp du am.
Mais tey sotti ñu def yëpp yoo xam ne ni danaan Eumeu Sène bu ñu ko joxoon ay minutes ñu cotiser.
Dama ne la moom comme que nangulul Eumeu Sène champion la, nangu Eumeu Sène defu fi dara, Eumeu Sène lan la koy doyee? Man bëgg naa su ma lay daan daan champion ak ku fi def dara. Loolu laay wax ñoom. Ma ne la Eumeu Sène, man Pape Sarr maa ko wax, bis boo jëlee Franc yàlla na la daan rey la si stade, maa ko wax.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Yàlla na la daan ba rey la, billahi du ko jël. Non, déggoo ma ne la boo yii ku yeboo na leen fi bàyyi, te maa ngi koy wax estafam yëpp, combat yii dafa doy. Presse waratul bootu si kenn.
Waaw.
Buñ ko bërelul spécial na dem bëri ci bisu boppam, parce que li xale yi di def lay def. Li may wax ci.
Franc, li ma koy tëjee mooy Dour Sané mu ngi fii, Alioune Seye 2 mu ngi fii, loolu lay bañ a dégg. Na dem jëli Dour Sané. Bu jëlee Dour Sané, li ma waxoon yëpp ma génn si mu bëre ak Eumeu Sène.
Mais Doudou Sané génn na def sortie daal ne moom mooy lieutenant Eumeu Sène, balaa nit di jot ci Eumeu Sène di nga jaar ci moom ba pare.
Non, Gouye Gui ak Alioune Seye 2 duñ jaar ci Dour Sané, Eumeu Sène la ñuy bëre rek. Man loolu laa bëgg pour sama xol set. Il faut que Eumeu Sène bëre Alioune Seye 2 wala Gouye Gui, sama xol day set pour tëj gémmiñu Franc nga xam ne réewande amul njëriñ. Na ma ko Eumeu Sène defal rek, may xale yu yaru yi sans tëj gémmiñam. So Pokola ñu ngi koy préparé ak Modou Anta, Modou Anta bu Thiès. Léegi mu taxaw, tuuti moo ci des, léegi mu taxaw, léegi mu taxaw.
Baa xam ne yaay lamb.
Baax a baax a baax, parce que tamit ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Waaw. Waaw, may ñaanal sama frère Lac de Guiers, yàlla na ko fa Yàlla génnee fi mu nekk. Di féliciter Prince suma rak, di féliciter Pokola, Eumeu Sène, Jacob Balde ak Sokh. Képp ku fi am combat, Yàlla may la ndam. Ku fi amagul combat, muy mbëru ginnaaw raay ku mel ni ñoom l'an 2000 Bac Seras, ñoom ñëpp Yàlla defal leen ñu am combat, Yàlla may leen ndam. Eumeu Sène, Alioune Seye 2 wala Gouye Gui. Franc gome nañ ko, Franc gome nañ ko.
Waaw, xam nga rek stade bi dina gën a feesee noonu. Waaw, dëgg la, ñoom seen yéene si man moo sori rek. Yàlla na Yàlla moo teel lébu. Maa ngi sama rox di entraîné, ànd ak sama waa écurie, ànd ak sama gars yi Ba Souley ak Touba. Waaw, di leen sant, ñaari booy ak Séréwen jàpp nañ si combat bi. Man ñii rek laay gis, moo tax bu ma tourné gis leen sama ginnaaw, sama baxat bi laa fay bàyyi ndax booy.
Sunu frère Modou Mbaye jox la conseil.
Waaw.
Li topp bari na, jeunesse bi topp na, mais moytu jigéen, xam ko def ndax daa bëgg nga avancé. Noo jàngatee loolu?
Waaw, Modou Mbaye moom loolu duñ def lu dul rafetlu ko. Wax dëgg Yàlla, loolu noonu gën na tax ma xam sama bopp, parce que yedd na ma si lu bëri. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom tamit. Jokkel am naa Jokkel le 28 juillet, le 28 juillet. Gaston Production moo tëgg loolu, Gaston Production. Mais di ñaanal gaa yëpp nañu wàcc.
Combat lay doon wala?
Waaw, spécial la ñu wax. Waaw, di wax gaa yëpp nañu wàcc. Képp kuy doomu Pikine, képp kuy bëgge Prince, di ko safoo, di ko tiitaroo, maa lay ñaan Yàlla nga taalal ma loxo, Yàlla defal ma ndam mu set wécc, ñu ñibbisee ak moom.
Mais nga dégg tey actualité boo xam ne ni tey jii Marème Naar di sa jigéen.
Waaw.
Doon xale bu yaru nekk ci Pikine. Tey jii nga dégg ñu def ci ay sorties yoo xam ne nii di ko dal ci ni muy comporté woo di ñëw stade. Yow bi nga ko déggee nan nga ci wax?
Waaw, Marème Naar moom wax dëgg Yàlla moom, mais xam nga rek àdduna moom moo demee noonu. Àdduna moo demee noonu.
Jërëjëf.